Dañu jàng métier.
Moom amal nañu njëriñ.
Si dugal xale yi.
Moom amal nañu njëriñ.
Mbokk yi, Bamba Mboup du xam ngeen ko, mooy borom association FILS, moo woote le 24 décembre ca Parcelles Assainies. Bamba Mboup ne ci bés boobu nag laa fas yéene inauguré suñu institut de formation au métier de l'économie. Bamba Mboup yemu fa, dina fa inauguré waale agence su arène bi sécurité. Waaye association FILS ci jëm boppam, seen siège bi itamit dinañu ko fa inauguré ci bés boobu. Forum bu mag dina fa am itamit ngir waxtaanee emploi ak insertion ndaw ñi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi te Bamba Mboup saytu leen ba ñu baax. Ku ñu formé ba nga mokkal, war nañ laa mën a teg ci bërëb. Looloo waral Bamba Mboup ubbi yile bànkaas ngir yombal xëyu ndaw ak xëyu mbëri itam.
Yéen yéenay dëkkal cosaani maam.
Wax bi du dara. Yaa mën Gamou Gueye, bu arbitre sifflé kaay won ma ko. Bàyyi ma la xel, ñëwal nga ne ma Tapha Mbeur maa la mën. Arbitre ne far nga naaw dóor jàpp daan. Bu dee dëgg la ci yow te incha Allah bu arbitre sifflé ni ma ko gëmee noonu laa koy defee. Man xaaruma ko, dégluwuma ko, dama jël si li ma moom te incha Allah li ma gëm mooy dama ko fay fekk jël dem ñibbi ànd ak moom parcelle.
Non, Tapha Mbeur sañul dugg Tëngéej bay dugg suñu kër. Tapha Mbeur de bu doon defloo ba dugg Tëngéej.
Tapha Mbeur mi ngi dugg Tëngéej.
Est-ce que dina bëre? Tapha Mbeur na daanu rek. Bu fekkee damay ñëw si làmba ji xool ko mu daanu sax, naa ko xool mu daanu. Man na daanu rek, incha Allahu rabbi.
Incha Allah teel sa lii. Man du ma nangul góor. Teel sa lii. Man du ma nangul góor. Du ma nangul góor. Teel sa lii. Du ma nangul góor. Du ma nangul góor. Du ma nangul góor.
Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mën ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.
Leen di siyaar bu baax. Ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di leen nuyu yéen journalistes yi fi ñëw yëpp, nuyu sama xarit yi nga xam te ne ñoo fi nekk, bàyyi ma kenn, di tàmbalee si Dame Sène, xam nga ñoom Mandiaye Top Moualvin, xam nga ñoom Pape Thiam da baax, xam nga ñoom Ablaye Tafa Faye, bàyyi ma kenn, Bambo, xam nga am ni Moustapha, ñëpp ñi nga xamante ne ma la sam waay ñi ngi fi, maa leen di ziar, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la gars yi di woo. Ñoom Go Faye, xam nga Awa Balde, Awa Balde ñu ngi koy woo, dañoo bëgg ay billets yu bëri. Go Faye, xam nga Pape Diakité, Mohamed Seck, xam nga Teyib Ba ñu ngi koy woo bu baax, dañu bëgg ay billets. Grand Lucien Abdallah, xam nga may mën a Sissoko ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo Awa Ñaa, xam nga mère Ami Dioum, sama yaay, sama xarit, sama lépp. Mère Ami Dioum maa ngi koy woo, Pape Seck di foncé maa ngi koy woo, xam nga di woo Ina baax yaay borom Massa Dior añi moom lañ ko sas, xam nga di woo Naati Diko, Naati Diko ñu ngi koy woo bu baax, di woo Baskapo, di woo Aïda Diop, xam nga di woo ñëpp daal.
Yaa ngi woo ñëpp.
Waaw.
Léegi woote nga ba pare léegi. Léegi nag li des mooy sa diggante Gamou Gueye. Tapha, da nga jël adversaire boo xam ne adversaire de taille la. Ñu bëri sax jàpp nañ ne bu ñu xoolee ci pronostic yi moom lañ gën a jox favori combat bi, muy ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye. Donte nag ci défaite la jóge, yow nga jóge ci victoire.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Moom mbër la comme yeneen mbër yëpp. Adversaire la, champion la, ñu nangul ko champion bi mu doon.
Waaw.
Waaye mbër lay bëreel. Dama koy ñaanal wér, di ñaanal sam bopp wér. Li des wax amatul.
Waaw.
Jëf moo des. Li si moom mi ngi si moom, li si man mi ngi si man. Bu samedi incha Allah ku nekk dinañ gis li ne ci yow. Diw diw nangam mi ngi si moom, xam nga.
Waaw.
Amul solo.
Waaw.
Samedi ay 4 jours si des, xaw ma 3 jours. Li si moom bu ko mënee génnee na ko génnee. Li si man dinaa ko génneel ba mu mat sëkk. Di ñaan Yàlla ndam lu rëy si kawam. Bàyyi ma ko xel. Xaw ma sax ba xam la sama waay, xam nga mi ngi fi wala new fi. Li ma lijjanti mooy contrat moo ñu boole.
Waaw.
Pour le 24 décembre. Maa ngi woo waa Parcelles yëpp. Waa Cambérène, waa Grand Médine, waa Nord Foire, waa Cité Damel ba Cité Fadia. Baa ma kenn, fépp fu si waree Tapha Mbeur ne maa lay woo, di woo Ousmane si sama doomu ndey. Man gars yi laay woo ñu ñëw de, mais man bàyyi ma xel adversaire bi.
Lu tax doo ko bàyyi xel?
Parce que damaa jàpp ni man li si man su ma ko génnee moom du moom moo ma tax a liggéey.
Li ci yow boo ko génnee du ko attan.
Liggéeyu ma pour moom.
Mais moom ngay bëreel dimanche, samedi.
Dama ko bëgg a wan ni li ma liggéey du pour moom. Yàlla nañu Yàlla may jàmm, may ñu ndam bu sedd guy. Waaye lu ñu liggéey suñu borom xam na ne du pour Gamou Gueye.
Sa combat bi mën nañoo xaar mu gaaw comme bi mujjee paas ni mu gaawee woon.
Mën nañoo xaar mu gaaw, mën nañoo xaar mu metti.
Mais sa dóor mu daanu nga am.
Maa ngi lépp, bàyyiwuma dara, lu mu indi fekk ko fi, lu mu takk ñu diwoo ko, incha Allahu rabbi.
Moom moomu.
Bu soobee Yàlla.
Ab lébu la de, alam lébu.
Man Saalum Saalum laa. Combat bi combat Saalum Saalum yi la. Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg kay.
Saalum Saalum bi laa ma la fer.
Déet waay.
Nañu Yàlla may jàmm.
Ah.
Ba bis ba incha Allah. Maa ngi woo waa Bousra bu baax.
Mais dégg naa la fan yi wax nga fi benn wax, réew mi yëpp di ko wëre. Da ngaa teg cin. Tapha, cin li nga teg. Cin li mbaadu xooñ.
Bàyyi Instant ay cin lañ teg.
boo daje Gamou Gueye.
Parcelle ñëpp a teg cin. Te le 24 dinañ ko yàq incha Allahu rabbi.
Ah.
Dañoo teg cin te buñ demee day xëm.
Talfa jóge ci ndam kera.
Waaw.
Yàq na cinam moom.
Franc bu ndaw jugee si ndam.
Waa, yàq cinam.
Boy Sin jugee si ndam.
Yàq cinam.
Waaw, nañu Yàlla may jàmm rek.
Yow yaa dese sa cin pour samedi.
Cin li ñor na, incha Allah dinañ ko takk. Samedi ñëwal nga coob.
Ma ñëw.
Ñëwal ñu yàkkal la, sosal la.
Ah.
Nañu Yàlla may jàmm. Maa ngi woo waa Bousra, di woo Mohamed, di woo Baye Youssou, di woo mala sem waay Omar Bousra, di woo Ndaw.
Tafa de tey woote.
Ndaw suma xarit la, suma sëriñ la.
Tafa tey woote nga jël.
Waa Bousra yëpp, di woo Momin.
Mais doo wax ci Tafa ci Gamou Gueye mi nga xam
Gamou Gueye aw ma lu may wax ak moom, lu des 4 fan wax amatul.
Ah.
Xama la moo des jëf.
Mais ker dañoo def signature contrat, ñëwoo, mu nekk coow. Gars yu bari jàpp ne sax am nañu sax est-ce que Tafa mii xaw ta ragal Gamou.
Boobu maa ngi woon samay affaire.
Parce que doo ñëw contrat.
Boobu maa ngi woon samay affaire, tardement moo tax ñëw ma. Maa ngi woon ci yoon, bëggoon na yegg si balaa moo jeex.
Waaw.
Waaw, mais dañuy gisee le samedi le 24.
Da ngeen di gisee.
Waaw, moom jaru mu may yàkkamti. Dina gis Saalum Saalum bi incha Allah samedi.
Ah.
Bu soobee Yàlla suñu borom.
Te góor.
Góor du yërëm góor. Te góor du nelaw, day noppalu rek. Xale du sonn, day xiif rek.
Ah.
Déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg kay.
Nañu Yàlla may jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Woyul woyu Galaay Mbay.
Gamou Gueye jóge ci sortie yu metti, nga jóge ci victoire. Babacar wax na la ko, nga ne xale du yërëm xale, da ngeen di ñaari xale. Gamou Gueye tëngee ci yónni ko yàqamti ko fi nga jógee. Avant loolu bi nga fiy départ sa combat passé, da nga ne ña doon topp daa am ñu ci wàññi ba oto bala daan yóbbu yóbbuwu la. Ndax xam nga yaa Gamou Gueye boo ko ñàkkoon tey lan la la mën a defaat, ndax doonte ko jigoo ko waa Parcelles?
Waaye ñun xaaruñu leneen lu dul ndam te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom. Xaaruñu leneen lu dul ndam te ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom. Ñu ngi ànd ak suñuy xarit. Ñëpp a ngi fi. Sama xarit boo gis daaw yaa ngi ko fi fekkaat ren. Samay mbokk, samay ñëpp daal ñu ngi may, ñi ma daan taxaw ñu ngi may taxaw. Li si des xamala la. Le 24 Yàlla may ñu ndam bu seddu guy ñu ñibbisi.
Dafa liggéey na doole bu mën a dékku combat bi.
Déglul loolu, déglul rax yi.
Waxal.
Aye yawo Gamou Gueye tey maray la, Gamou Gueye tey maray la, Gamou Gueye, Gamou Gueye. Baay ñun xolal ñun Yàlla jàmm lañ koy ñaan. Yàlla ñu Yàlla may jàmm bala bis ba.
Mais li boo yee ko wax de, mais yàgg Gamou Gueye des ci géew bi de. Li wàllu teen la de.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm le 24, 3 fan si des. Baay wax amatul. Baay ñun xaaruñu si moom ay yërmandeeg ay li ngeen di wax nii. Parce que man xam naa ne bu jekkoo suma bagan bii da koy jël. Man su ma jekkoo bosam la même chose. Kon Baay li ngeen di wax nii amu fi solo. Xam li fi am solo?
Lu am solo.
Bis ba le 24 Yàlla may ñu ndam ñibbisi. Mais quant à ay xam nga ki ngay bëreel pour ma yërëmtulu. Yërëmtulu ma ndax soxla si moom yërmande. Lamb lamb la rek. Affaire de góor la, bu jeexee jeex na. Li yëfu góor la bàyyi yaram. Yàlla ñu Yàlla may ndam le 24 décembre.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Maa ngi woo Parcelle yëpp. Ki dàq bëre man la, te ki dàq bëre Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ki gën a sonn si combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñun ñoo mën, ñoo bu doole, loolu lañ gëm te ñu ngi koy liggéey. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Da ngaa liggéey lu mu liggéeyul.
Damaa liggéey li ma liggéey laa xam. Man maay doomu kosu gi ak Pambay ak ñoom Conke Sin, ñoom Laat. Bàyyi nañu Yàlla may jàmm. Babacar, bu tax ma dal sa kaw waay.
Déet waay, bul dal sama kaw.
Gamou Gueye maa ngay ñaan a wér, di ñaan sama bopp wér, di leen ñaanal yéen journalistes yi wér, di ñaanal samay supporters wér. Wala 24 Yàlla may ma ndam incha Allah.
Dañu jàng métier.
Moom amal nañu njëriñ.
Si dugal xale yi.
Moom amal nañu njëriñ.
Mbokk yi, Bamba Mboup du xam ngeen ko, mooy borom association FILS, moo woote le 24 décembre ca Parcelles Assainies. Bamba Mboup ne ci bés boobu nag laa fas yéene inauguré suñu institut de formation au métier de l'économie. Bamba Mboup yemu fa, dina fa inauguré waale agence su arène bi sécurité. Waaye association FILS ci jëm boppam, seen siège bi itamit dinañu ko fa inauguré ci bés boobu. Forum bu mag dina fa am itamit ngir waxtaanee emploi ak insertion ndaw ñi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi, te Bamba Mboup saytu leen ba ñu baax.
Ku ñu formé ba nga mokkal, war nañ laa mën a teg ci bërëb. Looloo waral Bamba Mboup ubbi yile bànkaas ngir yombal xëyu ndaw ak xëyu mbëri itam.
Wax bi du dara. Yaa mën Gamou Gueye, bu arbitre sifflé kaay won ma ko. Bàyyi ma la xel, ñëwal nga ne ma Tapha Mbeur maa la mën. Arbitre ne far nga naaw dóor jàpp daan. Bu dee dëgg la ci yow te incha Allah bu arbitre sifflé ni ma ko gëmee noonu laa koy defee. Man xaaruma ko, dégluwuma ko, dama jël si li ma moom te incha Allah li ma gëm mooy dama ko fay fekk jël dem ñibbi ànd ak moom parcelle.
Non, Tapha Mbeur sañul dugg Tëngéej bay dugg suñu kër. Tapha Mbeur de bu doon defloo ba dugg Tëngéej.
Tapha Mbeur mi ngi dugg Tëngéej.
Est-ce que dina bëre? Tapha Mbeur na daanu rek. Bu fekkee damay ñëw si làmba ji xool ko mu daanu sax, naa ko xool mu daanu. Man na daanu rek, incha Allahu rabbi.
Incha Allah teel sa lii. Man du ma nangul góor. Teel sa lii. Man du ma nangul góor. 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 Du ma nangul góor.
Mbokk yi, lamb ji nag ngeen mën koo am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a nekk Sénégal, 1500 francs dong lay jar. Mën ngeen ko jëndee par Wave, Orange Money wala Free Money. Waa diaspora bi, 5,99 euros. Seen affiche.com, le meilleur en pay per view au Sénégal.